Évidemment que c'est la seule matinale qui réveille et qui éveille. Tout le monde est là ce matin, 8h54, ñu ngi jëm 10h, di nuyu waa Ziguinchor parce que ñu ngi jot seen ay bataaxal di leen ñaanal bis bu neex. Ah, bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan foofu ca quartier bu tudd Néma, HLM Néma, ah, côté kër Serigne Mansour ak suñu xarit yi fa nekk yëpp. Ñu ngi nuyu maire Sarr. Maire Sarr nag, le maire la ñu koy woowee. Alors le maire foofu ca quartier Néma Ziguinchor, ñu ngi koy nuyu. Fàttewuñu Papa Bouba Gueye ak suñu xarit yooyu nekk foofu ca Ziguinchor, ñu ngi leen di ñaanal bis bu neex. Alors ak Maïmouna, tey dañuy waxtaan ci li ñu tuddee apport en industrie des associés. Ah, ñuy woote fan?
Ñuy woote ci Yeewu Leen bi depuis suba ba léegi.
Ndeysaan, Maïmouna, ay ca ñu dem, waaw.
Voilà, donc Pape Cheikh, tey li nga xamante ni mooy droit des sociétés la ñuy def. Parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni dañuy bëgg di créer entreprise wala ñu créer entreprise ba pare am yenn yu bëri yoo xamante ni duñ ko xam, te en fait législateur bi mettre na ko en place. Bokk na ci forme d'apport boobu di apport en industrie, parce que en dehors de apport en nature ak apport en numéraire, nit ki su fekkee amul xaalis wala amul bien, am na possibilité mu évaluer ay services am wala xam-xamam wala valeur ajoutée mu indi ko en contribution ci entreprise bi. Mais comme ni ñu koy defee saa su ne, balaa ñu siy dugg dañuy dem seeti ki nga xamante ni mooy Samuel Faye, nekk juriste, mu indil ñu ay leeral ci forme d'apport boobu. Taxawal wala bokk ci société mun nañ ko def ci anam yu bari, bokk na ci apport en industrie.
Apport en industrie, su ñuy créer société, dañuy affecté à une activité lu ñuy wax bien en nature, en numéraire wala en industrie. Bien en nature mooy bien meuble wala bien immeuble. Apport en numéraire wala bien en numéraire mooy bien en argent, mooy xaalis ngay andi. Mais léegi législateur OHADA may na ki nga xam ne andiwul xaalis, andiwul tam bien meuble wala immeuble, mu mun a andi xam-xamam wala mën-mënam ci benn domaine bien déterminé, ñu considérer ko comme associé, associé bi nga xam ne apporteur en industrie la. Définition apport en industrie dafa évoluer, parce que si acte uniforme bu njëkk bi, acte uniforme sur le droit des sociétés commerciales et le GIE, jàppoon nañ ne apport en industrie mooy apport en main d'œuvre. Mais ak réforme bu intervenir 2014, jàpp nañ léegi ne apport en industrie mooy lépp luy connaissance technique, connaissance professionnelle, mooy xam-xam wala mën-mën ci bien benn domaine bien déterminé, wala lépp luy service bi nga xam ne dañ koy mettre à la disposition société bi.
Laaj bi nag mooy ndax apport en industrie mun nañ ko def ci société yépp?
Nee nañ mën na nekk ci société yu ñu consacré par acte uniforme, sauf société anonyme. Donc mën nañu dégg ne société boo gis war na mun a am apporteur en industrie, mooy ku andi xam-xamam, sauf société anonyme mooy SA.
Muy mel ni apport en industrie dina la jox ay droits comme yeneen associés yi, waaye itam am na ay limites.
Apporteur en industrie, jàpp nañ ne associé la, associé comme yeneen associé yi, associé bi nga xam ne day am droit de vote, am droit au bénéfice. Parce que si définition bu ñu joxee société, nee nañ société bi ñu koy constituer mooy ñi nga xam ne dañu andi apport en nature, apport en numéraire wala apport en industrie. Donc jàpp nañ ne apporteur en industrie mooy ko andi xam-xamam, andi mën-mënam, andiwul xaalis wala andiwul bien meuble wala immeuble, associé la comme yeneen associé yi, dina am droit au vote, dina am droit ci bénéfice yi. Wante nag législateur OHADA dafa plafonné droit yu mu am à 25 %, maanaam mënul weesu 25 % ci droit de vote, mënul weesu 25 % ci droit bénéfice. Donc total apport en industrie ci société yi mënul ëpp 25 %. Lu ci des yëpp apport en nature wala en numéraire la war a nekk.
Taxawal.
Donc total apport bi mënta weesu 25 %, loolu la.
Effectivement Pape Cheikh, loolu la wax, muy ay limitations yoo xamante ni quand même par rapport ak forme apport boobu am nañ ko ci.
D'accord, est-ce que mën nga ñëwaat ci xeetu apport yi?
Waaw, en fait ce qu'il faut savoir, xam nga booy créer entreprise, dafa am ay façon apport yoo xamante ni moom la nit yi di indi. Léegi su la neexee yow nga am par exemple benn immeuble, nga mettre ko à disposition société bi, ñu évaluer ko, nga ni man lii mooy sama apport ci entreprise bi. Su la neexee nga yor xaalis, nga ni man lii laa indi. Bu la neexee tamit nag, bu fekkee amoo xaalis wala nga am xaalis ba pare nga am leneen loo xamante ni mooy xam-xam, nga boole ko ci, parce que loolu dafay permettre comme par exemple ñu war a bokk benn entreprise, yow nga ëpp ma ci xam-xam wala nga ëpp ma ci expérience par rapport ak li ñuy def, yow mun nga évaluer yow apport boobu nga mën a indi ci xam-xam ak compétence ci entreprise bi, nga daal di koy dugal mu nekk apport en industrie. Wala itam nga am ay compétences, au lieu nga indi sa ay connaissances, nga indi sa valeur ajoutée, sa main d'œuvre, maanaam ngay xëy si di liggéey ci entreprise bi te duñ la fay, mu nekk sa sa contribution ci entreprise bi.
Ok.
Wala itam nga am ay services yoo xamante ni da nga koy proposer entreprise bi. C'est-à-dire mu am ay facilitation yoo xamante ni mun nga ko def pour entreprise bi mun a jëm kanam. Loolu yëpp da nga koy indi. Léegi nag façon apport yooyu, comme ni ñu ko doon waxee, bu fekkee numéraire, da ngay libérer xaalis bi nga joxe ko. Bu am na forme société yoo xam ne da nga koy libérer entièrement. Am na yoo xamante ni mun nga dem ba ci biir progressivement ngay libérer capital social bi. Am na itam li nga xamante ni mooy immeuble yi, comme ni ma ko waxee, yooyu ak fonds de commerce yi dañ koy évaluer. Suñ ko évaluer, ku nekk ñu xam valeur bi nga xamante ni moom lay représenter ci capital bi. Après loolu mooy permettre bu ñu xamee entreprise bi yépp li nga xamante ni moom la ñuy indi, ñu indi ko pour utilisation commune ñi bokk société bi. Ku ci nekk nag après dañ koy li nga indi dañ koy diviser par nombre d'actions yi am. Loolu la ñuy wax part sociale. Part sociale boobu nag mooy déterminer sa représentativité ci entreprise bi, maanaam sa pouvoir wala sa doole ci entreprise bi. Et c'est en fonction de loolu lañ lay rémunérer. Maintenant su fekkee nag yow apport en industrie nga indi, loolu du am valeur nominale parce que duñ ko ñëw di ko boole ci capital bi. Mais da ngay am benn pourcentage boo xamante ni su ñuy séddale bénéfice yi wala ñuy voter en assemblée générale, yow sa pouvoir à hauteur de yow li ñu évaluer sa apport en industrie, si loolu lay aju.
Wala Wala comme par exemple li la réew mi soxla, parce que léegi xam naa ni ku la gis ngay wax war na xam ni boo dee créer entreprise sax mën nga ñëw consulter Maïmouna. Donc loolu ngay génnee ci ay xalaat di ko jox borom société bi, loolu mooy apport bi ah.
Xam nga bu fekkee man la par exemple service de consultance la.
Ah.
Comme nit yi dañuy ñëw sama cabinet, ma jaay leen sama ay service.
Déggal lii à son âge ah, ci ay atam te kat 15 ans et demi la am aw la cat.
Xam nga bii Léegi loolu noonu, xam nga loolu da nga koy jaay parce que ku ñëw loolu da nga koy jaay, mais bii nii da nga koy indi volontairement.
Ah.
Mais kenn du la fay.
Pour bokk ci biir entreprise bi.
D'accord.
Mais yow moom mooy nekk sa capital, sa apport personnel, sa doole, sa ñàkk wala sa xam-xam.
D'accord.
Parce que bu fekkee da nga ñëw seeti koo xamante ni bokkul, kooku da nga koy fay service yi, da koy évaluer par exemple ni une heure lii la, wala bu fekkee lii la lii la.
Ah.
Mais bii nii yow da ngay nekk associé ci entreprise bi. De ce fait li ngay indi noonu, au lieu mu nekk xaalis wala bien, day nekk sa xam-xam boo xamante ni da nga koy indi en tant que capital. Léegi nag nga nekk associé ci biir entreprise bi.
Ah. D'accord. Kon xanaa man ñaari apport laa am ci GFM, parce que Youssou dama ko jox xaalis ba pare di ko xelal.
Di ko xelal.
Waaw, mën na ne, mais
Yow yaa ngi 50 % fi mu toll nii.
Ok, est-ce que nekkuma 220 pour cent ah?
Dina ma jaaxal soo ko dépassé wul.
xam nga loolu tamit pour ngeen mun ko def, pour ñu mun la ci rémunérer, il faut déjà statut entreprise bi kii la reconnaître la en tant que associé boo xamante ni da ngay indi apport en industrie.
D'abord.
Donc
D'accord.
Vérifier loolu.
su fekkee nag ci statut GFM yi amoo ko, c'est dommage en fait. Donc
Mais may mun a part sociale bi nit ki di andi ci entreprise bi, naka lañ koy déterminer ne kii temps la indi, et puis bu fekkee dañ lay fay, naka lañ koy rémunérer tamit?
Part sociale bi da ngeen koy
Elle les fait en nature wala ah ok. Ou en argent. À voir.
Part sociale bi, pour ngeen mun ko déterminer, il faut déjà associé yi waxtaan ci et d'un commun accord ñoom ñaar ñu ne lii, ñu évaluer, ñu ne yow li ngay indi lii lii lañ ko mun a xayma. Par exemple man ak Pape Cheikh bu ñu associé woon, moom mu indi xaalis, man ma indi xaalis, wala moom mu indi ay kër wala oto wala genre yooyu, ñu évaluer ba mu nekk 100 % du capital. Yow Bijou nga am xam-xam boo xamante ne ñun amuñu ko te ñu xalaat ne que war na mun a jariñ entreprise bi, man mën naa céder sama 10 %, Pape Cheikh céder 10 %, yow ñu jox la ko. Xam nga loolu bokkul dara ak capital social.
D'accord.
Mais am na tamit ñeneen ñoo xamante ni bu bañ a indi contentieux, mun nañ indi commissaire aux apports nga xamante ni dafay évaluer yow sa compétence yooyu, ñu daal di koy
Ñaata la toll?
Ah, y a des commissaires aux accords ah ñoo xam ne loolu rek la ñuy superviser di ko xool.
voilà. Aux apports loo xamante ni ñoo xamante ni loolu rek la ñuy superviser pour mun a évaluer nit ki li nga xamante ni mooy xam-xamam et par rapport ak apport bi nga xamante ni moom la mun a indi ci entreprise bi.
D'accord. D'accord.
Maintenant, par rapport aux retombées financières, est-ce que c'est pour une durée déterminée ou pas?
Waaw, parce que am na ñoo xamante ni dañ koy def évaluation ultérieure, c'est-à-dire mun nga indi apport en industrie, ñu ni la c'est valable pour 2 ans. Léegi su entreprise bi doxee 2 ans, ñu xool yow ba xam part yooyu ñu la jox, est-ce que indil na dara entreprise bi? Comprendre? Su 2 ans yi suñ ko évaluer, ñu gis ni que vraiment que sa apport bi kii na, mu ngeen continuer. Mais loolu yëpp il faudrait que statut yi prévoir ko. Su fekkee nag waxoo leen dara, négocier woo leen clause boobu, da ngay nekk associé comme ñëpp ba entreprise bi di jeex, voilà.
À vie.
Mais lan lañ si war a retenir mooy part yooyu C'est pas cessible. C'est-à-dire su fekkee da nga indi, xam nga tey bu fekkee da nga am action, nga indi xaalis wala nga indi kër yooyu, mun nga ko céder wala nga jaay ko. Wala su fekkee nekkatoo fi, say doom mun nañ ko jël. Mais apport en industrie kenn mënu ko céder. Yow soo bàyyee bàyyi nga, mënoo ko jox une autre personne. Su fekkee tamit da nga gaañu, kenn mënu ko donn. Donc ay action la yoo xamante ni yow personnellement rek yaa ko mun porter, keneen mënu ko porter.
Loolu leer na, waaye gëstu ci itam am na solo. Jërëjëf Maymuna, xam-xam la feese del nag sama rakk ji Massiré. Altine boo ñëwul sax dañuy jaaxle, moo tax sax xam-xam yi nga ñuy baaxee buñ ci jëriñuwul mu jaaxal ñu. Lundi prochain di nga dellu si waat, su boobaa di nga waxtaane lépp lu jëm ci wàllu kawam. Tey ci droit la woon, jëm ci ni ñuy nasee entreprise ak ñoom seen ak détail bu am solo boobu nga xam ne d'habitude on n'en parle pas.
On n'en parle pas, Pape Cheikh, dafa am lu ma fàtte expliquer.
Waaw. Demal, demal.
Mooy entreprise yi nga xamante ni ñoom la concerné. Parce que am na ñoo xam ne concerné wu leen. Ñi mu concerné mooy SARL yi, mooy société à responsabilité limitée, ak SNC yi, société à nom collectif yi, ak SAS yi, société par action simplifiée, ak société en commandite simple yi. Mais bu fekkee SA yi ak yenn société en commandite simple, mooy yi nga xamante ni dafa am ay action commandité, ñooñu concerné wu leen. Kenn mënu si def apport en industrie, parce que boobu dañuy bëgg protéger apport ñi nga xamante ne ñoo fa ñëw. Maintenant sànq aussi mu ngi wax ni que genre apport yooyu mënul weesu 25% capital bi, parce que dañuy bañ tam nit indi xaalisam ba pare yow nga ëppale ko ci lu bëri. Am na sax ay dëkk yoo xamante ni ki nga xam ne dafa ñëw apport en industrie mënul ëppale ki gën a tuuti lay apport ci entreprise bi. Donc moom foofu lañ koy plafonné.
D'accord.
Donc Pape Cheikh, loolu laa indi woon, doo bàyyi ma.
Waaw, tàggool ba mu neex Massiré.
Voilà.
Sama am 10 jabar la amoon. 12 jabar la amoon. Ak juróom benn goro, 12 femmes. Ton grand-père.
May naa la ci.
Il avait 12 femmes.
Te ñoom ñëpp bokk.
Golo.
Goro.
Ak six goro. Kër bu nekk ñaari jabar rek
Day fekk ñaar ñu bokk ndey ak baay mu takk leen. Sama ama garaawoon Massiré. Kenn musul gis loolu.
Bëri jom rek.
Demal.
Je vous exhorte à maîtriser votre droit pour mieux vivre en société.
Très important. Ba lundi prochain. Et bu leen fàtte, kuy dugg léegi nii dañu koy teral. Yu baax yaa ngi tegee enveloppe bi ñuy njëkk a joxe, kan moo ci nar a dal? 88 628 22 22.